Yeewu jot na balaa ñu ñuy yee saa su ne. Li ci réew mi ne fi xuus, xale góor yi nga xam ni dañuy ut di leb ak i làqatu ci ginnaaw yi boroomi alal ngir mën a nax gone yi jigéen ñi. Xale yi jigéen ñi itim yaakaar ne alal rek muy sëy wala seen taar sax jamono ji ñu jàpp ni dañ koy jaay. Ba tax na kenn ci ñoom dundu lépp loo xam ne rek benn jafe-jafe la jamono ji. Fépp foo ubbi rek daal di gis bile li problème. Li ko waral mooy waaja nga xam ne da doon ñaan si xale bu jigéen bi, dafa dem wuti chèque gu 10 millions boo xam ne chèque ba nag baaxul sax, waaye lam ca teg dem abbi oto boole ci yeneen yoo xam ne rek ay neexali duul la daal di koy ñëw may xale bu jigéen bi. Gannaaw ba nga xamee ni gone ga daal dina découvrir ne waa ji waxul woon dëgg, lépp lu doon indi ay naxe la ngir rek mën koo am. Tëgg na ko nag mbéj goo xam ni dootu ko nettaleeti kenn. Mbéj boobu waral coow li daal di bëri lool, waaye coow li nag li ko daal di untu moom xale bu jigéen bi daal dinañu koy expliquer ña ko jege. Ba tax na sëy ba daal dina fay jaare tas. Li ñuy wax sëy bu fen takk, fen moo koy daal di tas. Nañuy wax dëgg ngir bu ñu bëggee am xale jigéen ñi. Waaye jigéen ñi itim ñu gëmaat seen bopp, xam ne alal rek mënut a tax sëy daal di neex, ndaxte sëy bu ñuy xool mbëggeel moo taxoon ñu koy wax, waaye du alal. Alal ji nag tax na ak maye gu bëri gi, warugar gu riche gi ci réew mi, xale góor yee ngi àbbi oto, wuti ji ay chèques yu baaxul ak di ko neexalee ngir mën a takk yile li soxna. Ba tax na ñàkk gëm seen bopp waral na bii sëy daal dinay tas, mujj ci ay mbéj. Mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci 221 Dakar.